Nga ne gëmuloo ko, waaye doo ko weddi itam.
Waaw, question fausse nouvelle la xanaa kay, waaye du diffusion kay.
Diffusion fausse nouvelle lañ wax de.
Man bu dee laaj, laaj mooy délit. Man gis naa Marème Faye Sall laaj lu gën a garaaw lépp.
Muy?
Loo xam ne article 80 lañ ko waroon a dóor moom bi mu pare.
Muy lan?
Daf ne Kaliphone: yow naka nga daan saaga président? Loolu du saaga. Déggoo ma de.
Maanaam ngir mu rappeler saaga yam ko doon saaga.
Noo daan saaga président la ko laaj. Kaliphone mu ne ko wax ma, wax ma noo ko daan saaga. Oui, mais bu Kaliphone bu saaga waatoon na article 80, parce que yow nit di saaga chef d'état, nga dajeeg moom, amoo loo koy wax lu dul ne ko te kooku jéggalu na, nga ne ko wax ma ni nga daan saaga président, muy sa jëkkër, di kilifa, di président de la république, nga mën a nekk foofu quoi. Man bëgguma ko wax yenn wax yi quoi, mais nga mën a nekk ci suufa suufa suuf bay taxaw di wax nit ki naan ko wax ma ni nga daan saaga président, sa bàyyi doom quoi. Mais loolu article 80 lañ ko waroon a dóor. Man ma ko gisee dama ree ba sonn. Te pourtant question la Marème Faye moo ko wax, mi ngi ci internet bi, maa ko dégg man. Mu ne ko wax ma ni nga daan saaga président bi. Waaye léegi bu ci booy bi jaaroon na.
Mais est-ce que nekkul woon ci ci waxtaan?
Moo ko Nit kuy saaga nit daal, bu ngeen dajee nga ne ko wax ma ni nga doon saaga waa ji, yaa saagalu waat waa ji. Même bu ko waa ji waxul, yow acte boobu rek dafa am lu muy wax. Moo tax ay laaj moom sa waay warul mujj kaso. Ndax laaju Marème boobu moom article 80 la.
D'accord. Bi nag, sëñ Bara, bokkul ak laaj, waaye ay déclaration la yoo xam ne benn suñu naataangoo defoon na ko, muy Pape Ndiaye, nekk chroniqueur judiciaire fële ca Walfadjri, waxoon ne lu toll ci 19 substituts du procureur nanguwuñu woon sax ñu renvoyer procès Sonko Adji Sarr si chambre criminelle yi, ba taxoon ñu jàpp ko ci ba tey ñu mettre ko sous mandat de dépôt, transféré ko tey jii ci prison bu Sébikotane. Commentaire bi nga ciy def lan la?
Waaw, commentaire bi ma ciy def weesuwul mooy Pam Ndiaye, ku gis chef d'inculpation yi ñu ko teg, mu juróom benn yi ñu koy toppee, nga dellu ci vidéo boo xamante ne la ca yoon di la ca, maanaam vidéo bi mat na 30 minutes et quelque, mais li ci yoon di bañ, nga xam ne moom def ne lii moom moo ma ci moom moo tax ma koy topp, maanaam matul une minute wala matul une minute 30 secondes. Une minute 30 secondes nag, boo ci bëggoon a def juróom benn chef d'inculpation yooyu ñu ko teg, da ngay def defe ne daanaka seconde bu ne Pam Ndiaye dafa def dooxi doona. Te li mu wax ñëpp a ko déggandoo, ñëpp a ko xamandoo. Maanaam Pape Ndiaye li mu wax mooy Macky Sall moo bëggoon ñu topp Ousmane Sonko àtte ko.
Mais waxee ko noonu.
Waaw, loolu la wax rek, maanaam maanaam yi loolu la bëgg a wax.
Mais est-ce que justice
defe naa ne Sénégal, xam nga lan moo nekkoon diffusion fausse nouvelle?
Oui.
Mooy Macky Sall dafa bëggoon ñu bàyyi Ousmane Sonko, kenn bañ koo àtte. Loolu mooy diffusion fausse nouvelle. Mais Bam Ndiaye li mu wax diffusion vraie nouvelle la. Parce que ñëpp xam nañ ne APR ak képp ku bokk Benno Bokk Yaakaar, li nekk sa xol nga di ci dox guddeeg bëccëg ba mu jaral la ngay toog ci débat yi di wax bay ñàkk di def nii. Mooy na Ousmane Sonko dugg ci mbaam mi.
Mais est-ce que loolu la magistrat yi wax aussi? Parce que moom magistrat yi la wax.
Dama ne Moom daf ne Macky Sall moo bëggoon ñu àtte. Léegi dama lay wax benn affaire boo xam ne nga seetlu ko. Yow fan nga xamee ne dañuy àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr? Kan moo la ko njëkk a wax ci àdduna? Gabriel Kane. Bi ma xam Diallo yi toog ak ay ñoom Baye Mbaye MC, di toog ak madame Tall, di yégal di génne pour xool ba xam ndax dafay àtte wala dafay yóbbu luy non-lieu. Gabriel Kane moo dem ci Facebook am ne Adji Sarr, yaa bëggoon projet, am nga projet bi, fexeel nag bu bis baa nga génne ay preuve. Loolu diffusion lan la? Vraie nouvelle wala fausse nouvelle? Diffusion na ko de.
Mujj na am di.
Kon kay nag waa léegi fan la ko xamee? Diffusé na ko, vraie nouvelle wala fausse nouvelle? Fan la Gabriel Kane mën a jaar ba xam moom li nekk ci taabalu juge, ñu di ko àtte, ñu di ko enquête pare guñ, mu xam ni lii day dem justice, ba mu yëgal client moom ne ko yow su ma rakk ji kat am nga justice bi nga doon àtte bi nga doon bëgg am na. Nga xam ne ma xam Diallo bi muy def renvoi moom daa tàngal ceeb, mais dëgg dëgg ki renvoyé Ousmane Sonko Gabriel Kane la tudd. Gabriel Kane fan la ko xamee? APR la bokk. Kon daa bokk ci groupe bi WhatsApp yi ñu koy wax, wala mu bokk ca seen fa ñuy naanee attaaya wala fa ñuy jàmbe seen Dakar, mu dégg ko fa. Kon est-ce que décision bi carrément juge bii toog moo koy joxe wala ca kaw lay jógee di wàcc? Man toog naa plateau Walfadjri, Ma ne kilifa bu Y'en a marre semaine bii ñëw day génn. Kilifa bu Y'en a marre téléphoné ma ci àjjuma ji, jeudi laa ko wax, mu téléphoné ma àjjuma, mu ne ko balaa àjjumay tey di nga génn. Mu ne ma foo ko xamee? Ma ne ko suma xarit bu ma xam man muy liggéeyee RTS te bokk APR moo ko wax, ma dégg ko. Waaw, du juge, du magistrat, ab politicien la buy nekk journaliste, moo xam ne samedi semaine bii ñu jëm juge dina dogal nangam ci xalifa kilifa bu Y'en a marre. Te ba mu amee ca bis ba dafa am, demal xool, mardi lañ koo bàyyi, xaw ma lundi. Léegi nan nga ma mën a man ma nekk ci réew mi, man dem fi waa APR di jàmbe seen Dakar, ma dégg fa ñuy joxe ay décision justice, ma ñëw nga yow juge bi nga jaar foofu ba noppi nga ne ma ñun ñaar déggoowuñ, ànduñ, kii joxuma ndigal.
Tombé warul am aussi.
Mënul nekk. Su fekkoon ñoom ñooy def seen liggéey. Jabaru magistrat sax mënu laa wax ci luy xew ci suba ci dossier. Jabaru magistrat bi ñuy bokkal lal di fanaan mënu la ko wax, chauffeur am mënu la ci wax dara, parce que loolu mbirum yoon la, këyit mooy wax. Mais bu fekkee affaire de groupe WhatsApp la, affaire de clan la, ah di nga wax ak sa xarit ne ko dinaa la ko noqal, bis bu nekk ñu ne danañ jàpp diw. Dégg nga Pape Ndiaye mii, bañ ma joxee turam, man ma nekk 11e, moom mu nekk huitième, yàgg na, yàgg na. Ñu yónnee ma këyit ne ma ñii dañ leen téye. Man maa nekkoon 11e place. Man nag Yàlla mooy ahad, ba ma xoolee ma nekk 11 laa leen ne man moom rëcc naa. Ndax Yàlla mooy ahad, te ahad mooy 11. Waaw.
D'accord.
Huwa mooy ko 11. Man maay huwa. Waaw, dégg nga. Léegi nag te fàlla xeeg naa si 11 araf la, 11 aaya la. Dégg nga, lixlaas 11 baat la. Dégg nga, kon man rëcc naa. Mais 11 yooyu de ñi ci rëcc ñi duggagul bariwul de. Léegi waa APR ñooy defar seen liste ne juge bi ñii nañ leen jàpp. Ousmane Simer Diop bu
UMS.
UMS gis naa ko muy tontu.
Fa laa doon bëgg ñëw sax justement.
Ay ca kon baal ma may la.
Ndax
Waa léegi daal Pape Ndiaye sama xarit la man. Ba pare ñu bokk Walfadjri, ba pare mu nekk sama journaliste préféré. Parce que man amul benn émission nag su ma waxee sama dëgganteeg Yàlla la quoi. Xanaa jàkkaarloo bu Bouba Ndour, jàkkaarloo bi Bouba Ndour di def ak Balance mooy émission yi nga xam ne amu ci benn bis bu maraw. Balance daf lay indil yi la sori, yi nga xam ne bu la Pape Ndiaye rëccee doo ko am. Diw justice, maa ngi leen di ñaan sax loolu ngeen wuti plateau, parce que sénégalais yi justice da leen a sori. Magistrat, substitut, procureur, renvoi, àtte di la loi dafa sori sénégalais yi. Pape Ndiaye da la koy jegeel. Ngi ñëw toog dugg kaso génn, noo dund nuñ la àttee, biñ la yóbboo ci procureur nangam, da ngay mujj da ngay dem ba xam procédure yi ni mu demee. Man yàgg seetaan Balance, bari na lu ma andil. Kon Pape Ndiaye nit la koo xam ne liggéey bu am solo lay liggéeyal ci Sénégalais yi. Waaye dafa am leneen lu ëpp solo, mooy tooñul kenn. Li mu wax mënoon nañ ko démentir, mënoon nañoo bind seen communiqué weddi ko, mënoon nañ ci yem fi mu yem quoi. Wala sax buñ koy tëj ñu yóbbu ko ci flagrant délit, parce que télé la toog wax na li muy wax, sénégalais yëpp déggandoo nañ ko, ñu àtte ko. Mais da ngay gis ne benn affaire lañ bëgg, mooy saa buñ jàppee nit ñoom liñ bëgg mooy yóbbu la instruction pour au moins nga mën a def 6 mois wala 3 mois ci biir kaso. Saa buñ jàppee, gis naa itam lenn mooy heure buñ jàppee nit Mamadou Seck lañ lay yóbbu. Mamadou Seck nag mënoo doon kilifa, ma doon kilifa, nga jàng jànguma.
Deuxième cabinet.
Deuxième cabinet, ma ne la ngay def tegoo ko fenn. Waaye daal man remarqué naa ne képp kuñ jàpp te sa jàpp politique laxasu ca, yow la ñuy wëri ne la ñëwal, ñëwal, ñëwal wax ak moom. Loolu ngay def nag, maa ngi ñaan ci dooley Serigne Touba, di ñaan ci dooley Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bu dee lu baax la yàlla na la ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay sax njaboot.
D'accord.
Waaye bu dee du lu baax, bu fekkente ne li ngay def nit ñi nii di leen atte, bu fekkente ne da nga koo teg ci sa bakkan, yàlla na la ko Yàlla fay, fay la ko ci sa njaboot, yow juge Mouhamadou Seck. Man nag xawma, waaye daal bari na lool waajoo xam ne man da ngay njortu ne ah lii daal politique nga ci biir, nga dem fekk dossier te fekkoo ci Mouhamadou Seck nekk ca biir. Loolu nag man dama ne bu fekkente ne mi ngi koy doxal ci xaqullaahi taalaam, yiw wa ca nekk, yàlla na ko Yàlla jox, ndax am na courage moom tëj ko siiw. Modou Seck am na courage su tëj ko siiw lool. Su fekkee nag sa fit moo ni toll, sa courage toll ni, sa ñemee liggéey bi toll ni, yàlla na ko Yàlla def yiw yu rëy.
Fay la ko ba fay ko sa njaboot, te boo duggee ci bàmmeel, yàlla na nga ko fa fekk, yàlla na nga ko njaganaayoo sa jëf yooyu. Waaye bu fekkee itam de du jëf.